Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen a ngi ci seen chaîne HD 221 TV. Xibaar yi ci gàttal ki dañ koy jotal di seen xarit, seen mbokk Dado Socé. Ñu daal di nemmeeku ne nag ci wàllu politique ki di Idrissa Seck, ña nga xam te ni wekki woon na leen ca poste yam leen joxoon, daanaka rek ku ci nekk delloo na la ci ab poste. Ku ci mel ni Yankhoba Diattara, moom nga xam te ni daf ko dindi woon ci vice président ba, daanaka rek fal na ko mu nekk directeur cabinet ma. Ci ay dégg-dégg yu ñu am fu mu ne nii, mooy directeur cabinet ma ci parti bi nga xam te ni mooy Réew Mi. Ñu nemmeeku ne kii di Mori Gueye moom tamit dañ ko maintenir ci li nga xam te ni moom la nekkoon, muy secrétaire national ci ndaw ñi ci parti Réew Mi. Kii di Penda Ndaw moom itamit wéer nañ ko rek fi nga xam te ni mooy troisième adjoint ci secrétaire général ba. Bu ñu sukkandikoo nag ci le journal, kii di Idrissa Seck niki àjjuma ji dina jàkkaarloog taskatu xibaar yi, indi ay leeral rek ci candidature am ci atum 2024 ci candidature présidentielle. Waaye tamit dina wax ca moom taxawaayam ak gis-gisam ci candidature ki nga xam te ni mooy président Macky Sall. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne dina indi rek ay leeral déclaration am ci candidature am ci élection présidentielle bu 2024, bu amul ay soppite benn yoon ci diggante bi. Mbokki, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.